Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare waat bu baax a baax, di amaan mbégte ci jàkkaarloog yéen tey jii. Xam ngeen ne buñ teewaatee fii, li ñu tax a teew mooy wane mbégte. Gis ngeen Touba ca Kanam, dégg leen ak seen i jëf yu rëy ak seen i wax ak seen i programme. Tey jii nag maanaam dañ cey jotal suñu bopp. Gis ngeen mbedd mi ni tey ni mu leere, nga xam ne Touba ca Kanam saa su ne ñuy jégg seen i jëf ak di ko déggandeem, waaye tey dañ cee teg bët. Leeral nañ dëkk bi yépp ba nga xam ne maanaam amatut guddi na wala dégg nga bëccëg na, ñun xàmmeetuñ guddi ak bëccëg. Tey jii nag wax dëgg Yàlla bégloo nañu lool. Boo gisee mbedd mi rek sànq ba léegi, dégg nga gars yi ñu ngi jug di cambal, di def seen i, dégg nga, seen i mbégte, di wane seen mbégte. Wax dëgg Yàlla, en tant que nag responsable, di kilifa gu mag, di ku Sëñ Tuubaa reconnaître, wax dëgg Yàlla bu ma gisee seen i jëf damay taxaw nag wax ko, di leen xamal ne daal am naa mbégte ci yéen, te noonu la ko murid yëpp amee ci yéen. Yéen daal seen i noonu mooy ñi nga xam ne aw yiw ñoru leen. Ku jub nag maanaam ki dëng am noonam lay doon, waaye na ngeen xam ne ñëpp bég nañ ci yéen. Ñu ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla ak tedd nga am ak kaweem, Yàlla bu seytaane man ci yéen dara, Yàlla bu cat man ci yéen dara. Waaye Touba daal képp kuy wëru yiw bokk na. À partir d'aujourd'hui man sax bokkoon naa min xablu, waaye damaa gën a bokk ndax jëf yi daa rafet. Fi ne maa ngi taxaw nii di wax, waaye bu leen yaakaar ay falaas ak dara, lampi Touba ci Kanam yii ñoo ma tiim di ma leeral, ñoo ma tiim di ma niit. Wax dëgg Yàlla sama xol sedd na, xolub murid yëpp sedd na, ndax fan yi maa ngi ko doon dégg ñu naan jaar nañ fële, jaar nañ fële. Aujourd'hui agsi nañ ci man nag, moo tax ma taxaw tey di feeñal sama mbégte comme ni nga xam ne ñooñu la ko waa koñ bi doon feeñale. Kenn ku ci ne ak na koy feeñale. Ginnaaw man je suis un chef religieux, mënuma di pàkkar ñi comme les autres, waaye nag sama mbégte ni ma ko mën a feeñale mooy taxaw wax leen ko, xamal leen ne gis nañ li ngeen def te bég nañ ci. Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen te jëmale leen kanam. Alhamdulilahi. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,